Min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Soppe yi nga xamee ne ñu ngi follow Elegance Online ak magazine bi, seen xarit, seen soppe Mouhamed Lamine Lay moo leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di leen baalu àq te di leen baal te di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Tey nag ma bëggoon a waxtaan ci noon ki nga xamee ne Yàlla daf ko nattoo ba nga xam ne xelaatam yépp ak jëfam yépp daf koy def rekk pour nu mu yàqee beneen moroomi doomi aadamam. Comme li ñuy wax toujours rekk, ki nga xam ne jëfam tegu ko ci lenn lu dul yàq liggéey Yàlla, kooku du musa am victory. Waaye yow nag yaay moytu kooka, ngir Alxuraan daf ñu wax ne ki nga xam ne dafa añaan, su demee ba feeñal kañaanam ci yow, moytu ko. Wa min sarri xaasidin isa hasada, naka aji añaan su ko feesalee, moytul kooka. Waaye dañu toll jamono joo xam ne moytu noon yombut, parce que fake friends yi dañ bari. Ñi lay tiim naan la ni ma la soppee, ni ma la bëggee, te fekk li ñuy wax ci seen làmmiñ bi rekk la yem. Mu am ñoo xam ne dana leen jaral ñu taxaw ci media bi wala ñu yónnee ko WhatsApp voice, wax wax ju rafet ci nit, waaye ñu toog ci diir bu gàtt rekk mu wax lu doy waar. Kàkkataar yi dañu bari ci suñ biir. Kàkkataar yi dañu bari ci suñ biir. May wax ne nit dana ñëw ci feeñuwaay boo xam ne dangay yaakaar ne kii yow rekk la bëgg, waaye fekk dafa ñëwoon rekk pour lijjanti, pour xamal la. Nit dana la gis ci biti, sa appearance rafet lool, complexe jàpp ko, waaye noon la ba tey. Te damay wax ne ëpp doole ci ñoom ñu jub xel lañ. Su ko defee la muy def rekk mooy dafay ubbi benn bunt, rafetal jëme ci yow, wax lu baax jëme ci yow, waaye fekk bëgg laa xamal lu négatif. Ki nga xam ne nag daf doon waneeg mbaax, waneeg cofeel, bu demee rekk ba wane hate, nga xam ne kooku been always a hater. Waaw, loolu la mus di nekk, musul lay bëgg. Waaw, te jikko yooyu daf fi bari ci suñ jamono ji, te dara yóbbeewul ñu ko lu dul rekk ñàkk a doyloo Yàlla. Waaw, léegi-léeg dinañ bëgg a waxtaan ci bu julli yàqoo nuñ koy defaree, waxtaan ci weer yi gën ñu di ci woor, waxtaan ci ngëneeli koor, waxtaan ci asaka. Waaye bu jikko yu baaxut, naka la loolu di defaroo? Parce que ëpp doole ci jëf yooyu yépp tey ngistal a tax ñu di ko def, parce que xol yi tey Yàlla nekkatu ci. Nit ñi ñu ngi jikkowoo jikko ngistal. Ñun tey ñu ngi boddante di yàqalante. Waaw, comme li may wax rekk, Yàlla bu bindee jaamam, daj si moom lim daj si moom, nga doon jaam ni moom, Yàlla nattoo la xol boo xamee ne xol bu doy waar la.
Sa yitte, sa yéene nekkul ci lenn lu dul rekk yàq liggéey Yàlla. Ñoo ñooy nag soldaari Iblis. Gis nga Yàlla ni mu amee ay góori Yàllaam, defar leen, di wàcce wax yu ci ñoom. Noonu la Iblis amee ay soldaar itam yoo xamee ne ñu ngi koy liggéeyal, moo di leen di ilham, ñuy dugg ci nit ñi di yàq. Ni Yàlla defaree ay jaami Yàllaam ba ñu dooni sëriñ, doon nit ñu tedd, doon nit ñu am xikma, ba luñ wax nit ñi njëriñoo ko. Noonu la Iblis amee ay soldaar yi tamit ñoo xam ne luñ wax ci ñaawteef, luñ tuumal nit, nit ñi gëm ko. Waaye bis dana ñëw, gis nga àdduna fii, loo fi def rek danañ la ko laaj. Wa man yaamal misqaala sarratin xayran yara. Waaw, soo jëfee donte dafa toll ni sax sarra, lu ndaw, pepp boo xam ne sax microscope moo ko mën a gis, boo defee lu toll loola ci sa kanami Borom danañ la ko laaj. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Kon jaam bi war naa bàyyi xelam bu baax a baax, xam ne bis dana jot, danañ ko laxas ci 7 meetari perkaal, wàqi pax mu ndaw, dugal ko fa. Kon màndu lu am solo la. Fexe settali xol yi lu am solo la. Nit sooy ànd ak moom ba dem ba àndatoo ak moom, boo ko mënta waxal lu baax, na nga noppi. Di nga gis nit ñëw xamal la lu bari loo xamee ne nii yow yaa ko ko wax ci sa dund, waaye la muy xaar rek fitna am seen diggante, mu génn tasaare ko. Ñoo ñooy noon yu doy waar yi. Nga gis ñoo xam ne dañuy dem sax ba di ko traité ñenn ci seen xarit yi. Li ma la xamal, mu am ñu doy di ñoo xam ne buñ demee ba nit ñi xamal leen ak ñaawteef rek ak mbon rek, dañuy dem sax ba mujj di jaamu ñooña. Waaye dara du yóbbee loolu nit ki lu dul ñàkk a doyloo ak Yàlla. Aywa leen ñu delluwaat ci Yàlla, ñu xam ne yi ñuy gis nii yépp amul benn njëriñ. Alxuraan daf ñu wax ne dundab àdduna bi ay fola rek ak ay mboosóor. Aywa leen ñu delluwaat ci Yàlla. Aywa leen ñu xéenaante jàmm. Nañ leen ñu defar xol yi, nañ leen ñu defar xol yi, nañ leen ñu defar xol yi. Yàlla wax nañu ne yërmandeem jege na lool ci ñi nga xam ne ñu ngi rafetal. Kon aywa leen ñu rafetal, génn jayaate ci suñ biir. Nañ waxalante dëgg, dimbalante ci dëgg. Su boobaa rek ñu dund dëgg, te dëgg moom mooy Yàlla. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla boole ñu ci nit ñi nga xam ne bu ñu déggee wax ñu njëriñoo la ca gën a rafet. Di leen jéggalu nag ci kàddu yi. Lépp lu ci yàqu rek ngeen xam ne suma xam-xam bu matadi la. Su rafetee ngeen gërëmee ko Yàlla ak yonent bi. Tey nag lii laa leen indiloon ci xalaati bés bi, jagleel ko soppe yi, followers yi nga xamee ne ñu ngi follow Elegance Online ak magazine bi. Seen xarit, seen mbokk, seen soppe, seen brother Muhammad Lamin Lay, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk jàmm, dolli sutura bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.